أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل الدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki groupe Kalasaan ci kanam, comme nin ko baaxee di amale, ñu dellusiwaat ci kartanal suñu boroom, parce que yéen ni waxtaane waat ngëneelu weeru koor. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul mbooloo mi jullit, Yàlla nañ ko yàgg woor ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ni weeru koor, weer la wu màgg, fa tabarakallah. Woor nag am na ñetti, maanaam daraja, ñetti étape yoo xam ne bu ci nekk wuute na ak moroomam.
Laaj nañ ko yàlla. Ah.
Am na woor goo xam ne mooy sawmul awaam, mooy woor goo xam ne comme ni ko ñëpp di defee, bàyyi lekk bàyyi naan, yi nga xam dafay dog koor nga bàyyi ko ba ngoon jot.
Ñu jël kii wala ñu jël kii bi nu mu tuddati
Ak sawmul xaas,
bul bi noonu. Ma jël dank bi noonu.
mooy koor goo xam ne kooru jagle la, te mooy kooru saalixiina yi, dana ci ñëw.
Waaw.
Waaye am na woor goo xam ne tamit mooy wooru xawaasul xawaas, boobu nag moo ci ëpp doole, mooy jagleelu jagleel.
Maa ko bindu koo ko de. Maa ngi bindu koo ko de.
Nga gis ni kooru awaam mooy nga fekk sa biir, maanaam doo lekk doo naan, waaye fekk sa pay doo ci jëfandiku ci wàllu bànneex. Yooyu moom mooy kooru awaam. Koor gi moom mooy bi gën a suufe, koo xam ne moom manqué nga ci yi dara dootoo am koor, niñ ko mën a waxe. Al imsaaku anil muftiraat bi niyati sawmi aw bi niyati taabudi lillahi taala min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi.
Dem.
Kooku moom lu waaye gàttañ lu gàttañ lu di nga ci góorgóorlu.
Dem na kon.
Ay sawmul xawaas mooy kooru saalixiina yi.
Naa ma
Nga gis ni kon mooy da ngay fekk sa cër yi ci mboolem bàkkaar yi,
Boo xam ne jox ma keroog 650 la ko jaay, tey sept la wax.
doo yittewoo
Ma ne ko yow nga jaay ma ko fi, mënu ma déedéet. Ma ne ko fii mënu ma ko jaay.
maanaam yi nga xam ni façon bu bàkkaar la.
Mu ne am na buy jar fii ma andi, ma ne ko mukk.
Loolu nag du mën a mat lu dul danga saxoo juróomi yëf. Bu njëkk bi mooy nga gëmm sa bët bi ci lépp loo xam ni sharia dafa ŋàññ ak xoolam, waaye moytu bépp bërëb boo xam ni lislaam dafa ŋàññ ak demam. Loolu mooy bu njëkk bi. Bët nag lu sobo sob la. Waaw. Ñaareel ba mooy nga gàdd sa làmmiñ ci jëw, gàdd sa làmmiñ ci fen ak ci rambaaj ak ci ay waxi mbóorante ak ci ngiñ yoo xam ni ay ngiñu caaxaan la, di nuur ci ay ngiñ yoo xam ni ay ngiñu caaxaan la. Moo tax nettal nañu xadis bu jógee ci Anas Ibnu Malik, mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne xamsatu ashiyaa tuxbitu sawm. Am na juróom yëf yoo xam ne dafay yàq koor, da koy sippi, mooy day yàq yoolu koor. Alkadibu fen, soo fenee amatoo tiyaaba ci sa koor gi. Wal xiibatu jëw, rambaaj, ngiñ ci caaxaan ak di xool ay xooli bànneex, yooyu yi dafay yàq tiyaabay koor. Ñetteel ba mooy nga fekk sa nopp walif dégg loo xam ne dañ ko sib, waxuñu lu araam, lu ñu sib.
Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ñeenteel ba mooy nga fekk mboolem cër yi ci yu ñu sib yi nga moytu ko cee defe. Fekk sa biir bi ci yi nga xam ne dafa lënt, jamono ba nga xamee ne yaa ngi dem bay dog, nga dog ci loo xam ne lu leew la. Ndax koor ci loo xam ne koor gu lew la, maanaam nga woor ba ngoon sàmmonte yi la tere yépp, waaye dem ba dog jot nag nga doge loo xam ne lu araam la. Ndax maanaam jël alal jàmbur ci lu dul sagoom wala def nag su dul noona, ñëw nag ngir fa seen dogoo loolu, mi mel na nga yendoo gas ba ngoon, ba ngoon jotee nga suulaat ko, wala yendoo tabax gont màbb ko, noonu la mel. Kon amatul solo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kam min saimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu wala atash. Bare waana aji woor joo xam ne amul ca kooram googu lu dul xiif ak morom kasara rek, ngir ak ñàkk sàmmonteeg yi ñu war a bàyyi ci koor. Naka noonu juróomeel ba ci yëf yi nga xam ne moom mooy kooru saalixiina yi, mooy su demee ba dog jot nga bañ a ëppal ci yu dagan yi, nga bañ a def yifu cekkeen yi, nga xam ne yow bu la lekk gi jegee rek fa tabarakallahu luñ la jox rek maanaam nga jël. Ah, yu baax yëpp ku leen bëgg a jël dootoo baax li, yu baax yëpp xajul ci benn biir. Waaw, bu dog jotee moom su fekkee lu nooy nga jël, lu neex nga jël, lu saf suukar ak lu saf xorom yëpp nga bëgg a jël, bu defum ndànk ñu jël la. Kon yooyu danga ko war a wàññi ngir rek nga mën a jàkkaarloog sa borom naafile bu baax. Soo feesalee sa biir bi ci ñetti étape yëpp, lekk ak naan ak ngelaw, yow nga jël yëpp def ko lekk, kon ngelaw ak maanaam naan du am fu mu dugg, te ñoom dañoo am cër ci mbir mi. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ma min wi'ain abghadu ila llahi min batnin muli min al xalaal. Nee na Yàlla bañ na biir boo xam ne dafa fees del del del, moo xam ne boroom mootul lu bari. Bu ko defee mu des sawmul xawaas. Sawmul xawaas nag mooy xol bi dafay woor, dootu bëgg lépp loo xam ne du Yàlla, du ko bëggati. Day génne bëgg-bëggam ci bëgg-bëggi àdduna yi, day génn ci xalaatu àdduna yi, maanaam fekk daal ci gàttal lépp lu dul Yàlla daal ci lépp mu moytu ko. Loolu mooy sawmul xawaasul xawaas. Bu fekkee ne aji woor ji mi ngi xalaat maanaam lépp lu dul Yàlla rek bàyyi na ko fële, xalaatu ko, kooku dina am ci wooram googu daraje yonent yi ak ñi nga xam ne ñooy siddiqiina, nga xam ne seen garaat lu kawe la. Kon maqaama bi li koy dëggal mooy yu mel noonu. Ah, loolu nag nekkul lu yomb. Kon ñu xam ni koor yëg-yëg la boo xam ne da nga ci war a yëg ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne dara du ko yëg lu dul kii woor ak suñu boroom mi tax muy woor. Ndax mën ngaa julli ji am benn waay seen la ngay julli, wala nga saraxe benn waay gis ne yaa nga joxe. Jaamu Yàlla yëpp maanaam nit mën na cee feeñ ñu xam ne yaa ngi koy def ba mu des woor. Yenn saa yi nga gis ko woor nga ñëw di ko jox muy lekk, maanaam nga jox ko pour mun naan, mun la i damaa woor, nga ne ko i baal ma, yëgoo woon ni sax dafa woor. Kon koor la, maanaam jaamu Yàlla goo xam ni ah yow yaa ko xam, yow jaam bi ak Yàlla sa borom. Bi nga xamee nag nekk na jaamu Yàlla goo xam ni Yàlla xamu kenn, maanaam kenn xamu ko ku dul Yàlla ak ki ko woor. Moo tax Yàlla daal di ni asawmu lii wa ana ajzi bihi, koor daal maa ko moom, Su ko defee kon maa koy fay. Boo xoolee koor jaamu Yàlla goo xam ne amul bokkaale, ndax boo xoolee am na ñu daan jaamu ay xiram di ko sujjootal Laata ak Uzza ñu ngi fi. Am na ñu daan jaamu jant bi, ñii di jaamu weer wi, am na sax ñu daan dem bay jaamu ay bant ki ay yëkk ki nag, niñ ko mën a waxee, daan saraxel ngir xiram yi te ñooy yéeféer yi. Waaye koor moom jaamu Yàlla goo xam ne kenn mësu ko defal kenn ku dul Yàlla. Ñoom ñooñ liñ doon xir xir ci seen Yàlla yooya, dañ daan añ nag di naan, di lekk di naan. Kon nga gis ni koor jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek moo ko yeyoo, donte sax yeneen jaamu yi kenn yeyoo ko ku dul Yàlla, waaye li ma bëgg wax ni rek jaamu Yàlla goo xam ne kenn mësu ko defal kenn, Yàlla rek moo ko jagoo moom koor. Kon Yàlla li mu waxoon ni asawmu lii wa ana ajzi bihi mi ngi noonu. Kon Yàlla moom dafa nekk teral jaamam bi ci nekk boroom gu mu nekk boroomu kii woor, waaye nekkul ni jaam bi moom moo yeyoo ñu terale ko, maanaam nekk bi mu nekk jaam, waaye Yàlla moo terale jaam bi ci mbaaxam defal ko koor. Naka noonu Yàlla mooy fay bépp topp Yàlla, maanaam dana la fay aljanna, waaye woor nag Yàlla dana la fay nga daje ak moom, xool ko maanaam ci jëmmam, nga wax Yàlla wax ak yow, te maanaam nekkul ndaw luy jële ci Yàlla di indi ci yow, nekkul kuy interpréter sa diggante ak Yàlla, maanaam yow ak moom niñ ko mën a waxee face à face, main à main. Loolu nag koor dong moo am garaat boobu. Kon nag na nga wat sa koor gi bu baax a baax, yow mbokk, nga góorgóorlu ci loo masa man. Waaw, fa tabarakallah. Kon nag dafa am mbir yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci woor. Dañu wax ni koor dañ ci jublu not noonu Yàlla, te moo di seytaane. Waaye seytaane moom dafa am lu koy lugat, dafa am lu koy xëcc, dafa am wasila, maanaam loo xam ne luy connecté diggante seytaane ak jaam bi, te moo di bakkan ak bànneex. Nga gis ni kon woor bu dikkee day màbb bànneex, su boobaa nag seytaan dootu am yoon, ndax bànneex ci lekk ak naan la gën a dëgëree. Waaw, bakkan bi nga xam ne nag lekk ak naan moom moo koy may doole, soo bàyyee lekk bàyyee naan moom daal dinañ néew doole. Bu ko defee nag nga mën a jàkkaarloog sa borom. Moo tax koor li tax ñu shari'al ko, nee nañ bokk na ci xikma yi tax ñu shari'al koor. Yàlla subhanahu wa taala dafa bind xel, bu mu bindee xel daal di koy woo. Waaw, bind xel daal di koy woo. Bim ko woowee ni ko man anta wa man ana, yow xel man maay kan ak yow yaay kan. Ci loolu xel daal di tontu suñu borom ni ko yow yaay sama borom, anta rabbi wa ana abduka ad-da'if, yow day yaay sama borom, man maay sa jaam bu doye di lool. Yàlla suñu borom laajaat xel ni ko yaa aqlu maa xalaqtu xalqan a'azzu mink, yow xel binduma mbindeef bu la gën a tedd. Ci biir loolu Yàlla subhanahu wa taala daal di bind maanaam bakkan, daal di bakkan kaay, bakkan wuyuwul, mu ne ko man anta wa man ana, man maay kan yow yaay kan. Ci loolu xel moom maanaam bakkan daal di ne ana ana wa anta ant, man maa di man, yow yaay yow. Ñeen ci biir loolu nag ñu jël lii di bakkan daal di koy mbugal ci safaraw jahannam 100,000 at, génnee ko, laajaat ko liñ ko laajoon ci bu njëkk ba. Suñu doom ne ko man anta wa man ana, man maay kan yow yaay kan.
Bakkan daal di tontuwaat la mu tontu woon ne ko ana ana wa anta anta, man maay man, yow yaay yow. Nee na nag ci loolu ci lañu ko mbugal nag ci safaraw xiif, maanaam arrêté lekkam ak naan mag yëppam, ci misaal li ko doon alimenté daal yëpp ñu arrêté ko 100,000 at. Ñu laajaat ko laaj bu njëkk ba, mu daal di dooree xam ne nag mu saxal ne man kat jaamu Yàlla laa bu amul kartan, jaamu Yàlla bu doyee de laa, yow mii yaay borom kartan. Neen nag ci sababu loolu ci lañu daal di farataal koor ci bakkan ngir mu fàttaliku kon mooy boromam. Ba gis ni doomu aadama bi bu xasee regg, daanaka lu bëree bëri mën na ko tax a fàtt. Waaw, soo reggee rek day daal di commencé nu mu tuddati def yi fu bakkan, def yi fu bakkan, def yi fu doomu aadama. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Ñu tamit gën a góorgóorlu ci wormal weeru koor. Yow mi nekk sa kër nga am ngant wooruloo, jigéen nga wala ko mën di doon, am na ngant bu la teree woor. Soo demee bay jëfandiku ci wàllu lekk, na nga nëbbatu, donte la am nga sañ-sañu lekk, waaye nga wormal weer wi, bañ ko fësal. Waaw, bañ a lekk ci fuñ lay gisee. Ndax dañ nettali ni benn majuus dafa gis doomam ci weeru koor ci biir marché bi muy lekk, mu jàpp doom ji dóor ko ni ko arrêté lekk gi. Lan moo tax doo wormal jullit yi nga xam ne woor dañoo woor? Yow boo woorul tamit ñii ay jullit lañu te ay nit, kon waroo lekk ci seen kanam. Te moom majuus la, gëmul sax maanaam weeru koor, wóorul. Ci biir loolu nee nañu majuus bi daal di génn àddina. Bi mu génne àddina, benn nitu Yàlla gis ko ci ay nelaw, mu nekk ci lal bu kawe kawe, mu tedd lool, nekk ci ay xéewal. Mu ne ko waaye yow xanaa nekkoo woon di majuus? Mu ne ko waaw, man day gëmu woon suñu borom, majuus laa da, waaye daal dama faatu dégg benn baat bu kawe di wax ci kaw naan yaa malaikati la tatruku majusiyan fa akrimuhu bil islam bi xurmati ramadan. Nee na daal ba mu demee ba nekk ci sukuraat di bëgg a faatu, ci la Yàlla la dégg luy woote naan yow yéen samay malaayik, waa jii bu leen ko bàyyi mu dee ci majuus, maanaam sànni leen leeru imaan ci ngëmam, maanaam leeru imaan ci xolam, mu dugg ci lislaam gëm ko dooree faatu. Ndax li tax mu am lool wormaal mu wormaal weeru koor. Ndegam nag lu mel ni am na, kon asamaak yow jullit bi nga xam ne ngont dafa la dab nga war a jëfandiku, kon nag wormaalal weer wi, même soo wóorul nga warmaal ko, nañ ci bàyyi xel. Kon majuus bi ba mu ormaalee weeru koor ci la amee sababu maanaam ñu baaxe ko ngëm Yàlla avant bakkanam di rot. Naka noonu jëlal nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni kullu xasanatin yacmaluha Ibnu adam yudaafu lahu ajruha min ashratin ila sab'i mi'ati di'fin illa sawm. Maanaam Yàlla dafay wax ni bépp jëfu doomu aadama daañu ko ful, di ko ful tiyaaba ja mu jëlee mu jógee 10 ba 700 ci ay ful, waaye ba mu des woor. Woor man mii maa tax jaam bi di ko def, waaye maa koy fay. Su ko defee nag baat boobu noonu bi Yàlla wax ne asawmu lii wa ana ajzi bihi, boroom xam-xam yi am nañ ci ay gis-gis, donte la jëf yépp Yàlla moo koy fay, waaye am na ci benn wax boo xam dafa ne koor maanaam dafay am te ngistal du ci am. Nit ki mën naa ngistal lépp ba mu des woor, ndax woor am nga maanaam am nga faraaxa, am nga temps wu dugg ci place wala lijjanti sa place, fexe ba defaru ba sa biir fees dell ak lekk ak naan, te mbindeef du la yëg, mbindeef du la gis. Loolu day Yàlla may na ko nit. Waaye yooyu yëpp nag nga bàyyi ko ngir xam ne am na ku lay gis, koo xam ne yow gisoo ko, te moo di Mawlana Tabarak. Loolu moo tax Boroom xam-xam yi ni koor kon ngëneel maanaam ngistal mënu cee am, comme ni nga xamee yeneen jëf yi mën na koo am, ndax koor mbirum xol, te jëf yi li ci gën a bare dafay ànd ak maanaam yëngatu. Mën nga gis kuy julli ca taxawaay ba na muy taxawee, mu ubbi ay tànkam ak loxoom ci dënnam, wala kuy jàng alxuraan yëkkati baatam ngir neexal rek la ci jublu, ñu ne waa ji moo neex baat. Wala nga gis kuy maanaam joxe azaka, di joxe azaka ba pare dolli ci alal ji, wala kuy jaabante yoonu màkk bëgg ñu nit di bëgg Yàlla moom day jaabante màkk rek. Yooyu yëpp mën na am façon yoo ci woon yoo xam ne bokkul ak li nga ci jublu woon. Ba mu des koor, koor moom mbir la moo xam ne yéene ji sa xol nga koy fas, sa diggante la yow kese yaa ko yëg ak sa borom. Ñaareel ba ci gis-gisu borom xam-xam yi ci Yàlla li mu wax ni ana ajzi bihi, maanaam Yàlla ci dafa wéet ci xam-xamam, maanaam tiyaabay na muy fulandee koor moom rek ko xam, moo tax mu ne ana ajzi bihi. Xëy na yéen jaamu Yàlla yi wax na ci ni min ashratin ila sab'imiatin, ndax fi kulli sumbulatin miatu habbatin ci alquran, ak al ashratu bi xamsi bi ashri amsaliha, yooyu am na loo ci mën a takk. Moo tax boroom xam-xam yi gis ni kon ana ajzi bihi li muy wundu mooy Yàlla moom rek moo xam naka lay fayee tiyaabay koor ca na mu toll. Waaye yu yoo ci jaamu Yàlla yi nit mën naa xool ba xam ni kat boo defee nangam nangam lañ lay fay. Ñetteel wax ba ci maanaa asawmu lii wa ana ajzi bihi mooy leen Yàlla jaamu Yàlla gi mu gën a bëgg mooy ko mooy woor. Ñeenteel ba nag mooy Yàlla dafa def li ñuy wax idaafatu tashrifi. Waaw, Yàlla su jëlee ni ana lii wa ajzi bihi, maanaam koor man maaka moom, Yàlla ni mu toll bu jëlee dara maanaam taf ko ci boppam, kon loolu dafay wane teraanga, mooy al idaafatu tashrifi googu noonu mooy ñeenteelu gis-gisu boroom xam-xam yi. Naka noonu juróomeelu gis-gis ba Yàlla maanaam doylu goo xam ni nit ki doylu na ko ci lekk ak naan wulif yeneen yi ci bànneex yi nga xam ni maanaam nit ki da koy jëfandikoo yépp moo bàyyee ko ngir jaamu Yàlla. Bi nga xamee nag woorkat bi jege na fexe bëgg na jege suñu boroom ba tax mu bàyyi yépp ci nga xam ni maanaam yu mu doon jëfandikoo la, loolu lii nag moo tax Yàlla jël ko taf ko ci boppam. Ndax suñu boroom du lekk, suñu boroom du naan, suñu boroom bànneex yi nit ko moom, te yooyu yëpp ay melokaan suñu boroom la. Léegi nag bi nga xamee ne aju woor ji moom jël na jéem a jël ci jikko yi Yàlla am, maanaam jéem ko yor ci weeru koor wi, nga xam ne lekk bàyyi na lekkam bàyyi naanam, diggante boobu gàtt boobu rek Yàlla dafa ciy kontaan ba tax mu jël ko taf ko ci boppam. Am nañu wax ni loolu lañ jublu ci ana ajzi bii. Ah, nga xam ne kon tamit juróom-benneelu gis-gis ba am nañu wax ne maanaaja mooy dafa askanale maanaam nit mu yor fa wu jikkoy malaaka, ne ko noonu malaaka tamit bokk na seen melokaan, laa yashrabuuna wala yaakuluuna wala yanaamuuna, malaaka yi duñu lekk duñu naan duñu sëy. Naka noona juróom ñaareelu gis-gis ba mooy mboolem jaamu Yàlla yi, mboolem jaamu Yàlla yi rek mën nga cee dugal tooñuk jaam. Mën ngay julli te fekk sa julli gi ba ngay julli am nga koo ca tooñ, maanaam daal mën nga jël ak jàmbur ci biir jaamu Yàlla yi ngay def, wala ci asak wala ci aj mag wala ju mën a doon. Waaw, ba mu des maanaam koor, ndax boroom xam-xam yi dëppoon nañ ni liñ namm ci koor daal ci baatu as-sawmu lii wa ana ajzi bihi mooy nag koo xam ne nag góorgóorlu na ci kooram ba moyu ca Yàlla. Ndax bàyyil xel ni tamit mën ngaa woor ba ngoon jot comme niñ ko waxe woon nga doge lu araam, waaye daal maanaam nii leen jàmm Yàlla yi yombee am maanaam tooñ, koor moo ci gën a yomb mucc ci loolu.
Kon nag yonent bi li mu waxoon rek la ñuy fàttalewaat ni man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, sadaqa rasul sallallahu alayhi wa sallam. War daal boo ko defee ngir gëm Yàlla ak sàkku rek lewu sàkku tiyaaba, jégalu sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga amoon. Kon Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ko mboolem jullit. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.